Asalaamualeykum mbokk yi, ñu ngi leen a nuyu di leen dalalaat si beneen jotaay Gambia Football Show on the Jollof Football Bantaba YouTube channel. I am your host Chama. Comme ni ñu ko dee defee rek, ni ñu ko dee every Sunday, dañ dee am fii, xam nga, suñ campé bi, man ak coach Che, ñu dal di dugga si Gambian football bi, seet naka la nekk di doxee. This week nag ñi ngi amaat more developments about Gambian football. We have a bombshell stadium bi issue bu fa nekk right now with CAF, and suñ jigéen itam gaa ngi demoon Cameroon dem play yi qualification round for the AFCON, but they got a very heavy defeat. And league bi tamit, there were some heavyweight games that you took place, so we will look at all those things. But du balaa ñoo def dara, du ma def dara rek, ma dugal suma waaji mu nuyu mbokk yi. Coach, yaa ngi spec su de, lu xew?
Chama, nuyu naa la bro, jërëjëf, jërëjëf. Waaw, di nuyu suñu audience yi, leen ne welcome back to it another episode or another show of the Gambia Football Show. Chama, tey moom mooy loolu, suma xol neexut.
Sa xol neexut de.
Ba pare waaw, après suma spec si tamit, dama wax suñu audience, suma bët lu ko métti yëpp, yéen si ngeen si play part, parce que saa yi nekk ñu ngi si research, indi leen information, indi leen news, di leen update si Instagram bi, Twitter bi, Facebook, ñu ngi try leen update pour jox leen news of Gambian football, xam nga. So ñu leen ñaan rek ngeen subscribe, xam nga, di view suñ vidéo si, di like tamit fa important, di comment, xam nga, ndax suñu liggéey bi yëpp, xam nga, ñu mun a am njëriñ, ñu fekk si njëriñ bi daal, parce que ñaata ñuy liggéey. Waaw, Caam, moo tax ma bëgg nii fan bi mu ngi métti, moo tax advice ma moo doon sol ne suma jàkkaarloo screen bi.
Ah waaw, gars, yéen a ko dégg. Please bu leen fàtte pour subscribe to the channel, and you can follow us on Facebook, Twitter and Instagram at the Jollof Football Bantaba, and subscribe to the YouTube channel too. And what we do, if you like it, please hit that like button on YouTube. It helps the channel grow. So without further ado, but let's get into it. Like I said, today dañoo starté si suñ jigéen ñi ñu demoon Cameroon. They went to play for the African Cup of Nations qualification. Yeah, Queen Scorpions, they got a very, very heavy defeat, coach, against Cameroon, 8-0. Maa ngi si saa seen photo si last week, waxoon nga ñu ko fi nag, du la betta suñu demee foofu noonu. It will gonna be a very difficult task for them to play against this Cameroon team because they are one of the heavyweights of African football, and that's what we saw. So to come back with like 8-0 deficit, I think that was huge. I did not expect it to be that bad. What is your reaction to the game?
Chama, jërëjëf. Di masawu suñu jigéen ñi, xam nga, xam naa ne métti na trop, masawu tamit entire Gambian population. Boo gis nañ ne jamono yi ni Gambie ñëpp a ngi am life si football bi, ñu am yaakaar la si football bi, but sometimes da nga need reality check, xam nga, bu la ne, you know what, still now there are so many things that we need to do. Xam nga, fu ñu foog ne àgg nañ fa, àgg xaajuñ fa àgg ba léegi. We are a work in progress, xam nga. Man waxoon naa, waxtoon naa ak yow fu kenn nekkul, understand, wax naa la ne suñ Cameroon ñoo ñu mun foofu yoon naam, dëgg la, expect woon this kind of score line. Man maa expect some around 3-0, 4-0 la expect, but 8-0 moom, I never saw it coming. Te lu tax ma waxoon ne like comme gars yi ñu ko doole mooy benn, ñoom de ay powerhouse in African football; two, ñooñu gën a mature; three, ñooñu ëpp doole, ñooñu ëpp pace. Because waxoon naa ne Gambia suñu female team mu ko seetaanee, I was not satisfied. Because dañ duga dëgg football ji, waaye comme dañ amuñ pace ba pare amuñ doole. So man moo tax bu ñu nee Cameroon la ñoom on Nigeria rek, dama xawoon a ragal, parce que xamoon naa ne duñ ko mën a méeg. Caama, dañu wax dëgg rek, duñ suñ morom, te ñu suñ team dafa bëri ay xale comme national team bi, dafa bëri ay xale yu ndaw, dafa wala bari, amuñ doole, xam nga. So mënuñoo survive loolu, du benn sax, xam nga, wax dëgg masawu rek, xam nga.
Yeah, masa di masawu gars yi, doole yi dañ utee doole. But there is the second leg, which will be on Wednesday in Banjul Independence Stadium. Surprisingly, Independence Stadium. We're gonna get onto that one, but they're gonna play the game in the Independence Stadium. What do you expect? What do you expect from that game? And what will you like to say to the guys? I know it's kind of xam nga, to be realistic, there is no chance to go to qualify now. But what will you say to them when the second leg comes?
Non, man si coach bi laa njëkk a waxal rek. Njëkk a lu mu njëkk a def mooy na def a defensive approach. At least a draw will be a very, very good result. Although tie bi duñ draw, but at least return leg, home leg draw nañ, xam nga, and that can be a motivation for future bi ne Gambia play nañu Cameroon fii, ñu draw ak ñoom, xam nga. So that should be the target. We lose here against Cameroon, xam nga. Then waa girls rek, let them be motivated, xam nga. This is football, this is life, this is Cameroon we are talking about, xam nga. Comme nga ñoo indi suñu bopp ba stage bi nii, xam nga, gis nañ ñu mel, dem nañ ba xam ne waaw, fii neex na. Beneen bi dafa pour ñu qualify, let's go back to the drawing board, xam nga. Am na nga dem nga xaw li nga manqué, gis nañ amuñ pace, amuñ doole. Bu defee soo delloo sa team, nga dem def sa liggéey, nga dem si gym bi, understand nga, dem si track si di yokk sa speed, yokk sa strength, xam nga. Loolu yow sa xam si li ñu war a wax players, xam nga. Player education is very important in such things. Xam nga, we have to consider our players, xam nga, and motivate them too.
Yeah, definitely. I think wax nga yëpp, every in any adversity in life there is a positive you can do take, because soo demee foofu noonu rek nga dem tëdd rek nga ne ok, because we lost the game bii kay duñ def dara, but at least you can get something out of it. Noo ko waxee, suñ demee am foofu draw sax, suñ demee am benn loss si 1-0 sax, it will be a motivation because at least they fought with one of the better teams in African football, so it can only make them better. So noo ko waxee rek daal, na coach bi at least mu push gars yi, ñu motivate gars yi, ñu xam ne gars yi they are at a very, you know, when you compare them to the team they are playing with, they are not at the same level, but still they can give them a fight. So loolu rek la ñoo ñaan gars yi Wednesday. So good luck to the girls on Wednesday. They face Cameroon in Banjul. And speaking of the stadium, Gambia Independence Stadium bi, CAF then decide pour ban stadium bi from being used for African Cup of Nations qualifications because Gambia are supposed to play Chad in the preliminary qualifiers for the African Cup of Nations in 2023. And our stadium, we cannot use it, unfortunately, which is a very, very unfortunate circumstance. Coach, what do you know about the developments of this, like this announcement? Because man si buba laa ko gisee sax, xam nga, waaye dafa fa jaaxal lu xew.
Chama. Depuis buñ qualifié ba pare, temps yooyu noonu CAF li bu mu noonu génn ne dañoo ban stadium Gambie bi, buñ fa play international games. Ñoom xam nañ loolu because CAF send nañ all federation wala leen requirements suñu soxla. It's not only the pitch. Pitch di problème Gambia, man dama ko dee wax stadium bi suñ ko tëjee 2 weeks nga ñëwaat fekk stadium bi da ngaa gën a ñëw ngi green. So pitch bi du problème bi parce que xam nañ ne maintain pitch moom Afrique bi mooy loolu, but facilité su nekk stadium mooy problème bi, parce que Chama, player football is being played by millionaires. Doo expect gars yi ñëw foo xam ne mooy loolu. Pavilion si ñu ko war a seetaan tamit, dañ war a am fu ñoo toog. Amuñ si amuñ toog fu ñoo toog. The restroom is not up to standard, toilet si baaxut, medic amul benn, how do you call it, medical place boo xam ne mun nañ faa toppatoo nit, yaa ma fil, amul benn VAR room. Te yooyu yëpp léegi da nga ko soxla. Understand nga, war ngaa mën a am lounge foo am lounge. Yooyu noonu yëpp léegi advance la, gars yi dañ koy request pour stadium. Understand nga, parking lot bi, parking space bi dafa la ko xam ne dafa neex a dugg, neex a génn. Understand nga, so loolu noonu yëpp they are all requirements gars yi soxla, te Gambia amuñ si benn. Loolu dafa rusul bi nag nit ñaa ngi wax fédération bi di fédération bi, this has nothing to do with federation, this entire the Gambia government. Because ñoom ñoo war a def ba pare tamit training tamit, training ground tamit, fu ñu war a training dafa important. Chama, stadium bi is huge. We have the main stadium, we have the hostel, we have two pitches near the hostel. We even have a basketball lawn ak tennis lawn ak handball lawn, yëpp ñu ngi ci stadium, ak wrestling lawn. Chama, let the government invest. Su dee amuñ xaalis sax, let them partner with companies or even with banks.
Ñu defaraat foofu properly, jël hostel bi defar ko to standard. Ñaari field yu nekk foofu, field Seaview ak field Real de Banjul, comme ni ko dee ooyee. Ñu def benn bi artificial turf, synthetic, artificial turf, synthetic, def benn bi grass. Foofu dafa xaw a mel lu slope. Ñu def foofu noonu, fu steps yooyu ñu def fa yëpp toogu, install plastic chairs. Stadium bi ñu defaraat ko, defal dressing room, def everything si ron, defar yëpp ba mu correct. Loolu nee na affaire.
Nee na affaire, yeah.
Dafa ay toogu, dafa ay toogu, maintain pitch bi. Chama, team su ñëwee mun naa ñëw stay si lifin bi. Even national team bi sax mun naa ñëw prepare si stay si hostel bi. Su dee fu ñëw play ak synthetic la, gars yi train si synthetic bi. Su dee fu ñëw play ñax la, gars yi train si ñax bi. Du dëgg? Suñ paree ñu ne ñu stadium bi, ligue game sax mun nañu ko play si team si stade yooyu, place yu ndaw yooyu, fii si view bi. So the entire stadium si boppam lañu war a defaraat.
Yeah, it has been long overdue, right?
Yeah, definitely, definitely.
Seen maintenance yu fa gars yi def ay patch, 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 patch. That is not proper maintenance.
Peinture, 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 peinture kese, peinture kese.
Peinture, ñu ne stadium bi parewaat na. Waaye maa ngi gis fële ne tam, naka tudda, FIFA Goal Project tey, GFF ñu ne foofu mooy seen hotel bi. Maa ngi ko gis, am na ku ko post, naka la, one of the popular journalists, that is Sadi Adams, the Sierra Leonean guy, mi ngi wax ne Gambia de.
Ghanaian, Ghanaian la.
Ghanaian, ok. So lan moo nekk di def foofu noonu? Yow yaa nekk si ground bi. Lu nekk si goal, FIFA Goal Project? Because I went there when I was at university.
Ok, nga ñëwee, desperate times calls for desperate measures. Or other ways, or the other way around. Chama, GFF, this shows you how incompetent they are. This shows they are under pressure. Jël ko lu mu wax rek, publish ko seen all over their platforms.
All over the platforms, yeah.
But I was just laughing. I was just laughing. Ma ne, come on, ma ne, come on, GFF, come on. You guys are being so low by doing this thing. Chama, liggéeyal, soo liggéeyee sa liggéey, sa liggéey. Kenn du la ko Kenn du la ko wax, yéen ñi ma ko gis, it's there to be seen.
Kenn du la ko waxal.
Liggéeyu leen, liggéeyu leen, mooy fukkaa ñaaw lu GFF liggéeyu. Ay FIFA Goal Project.
Maa ngi gis picture yi, man, I'm not sure if pictures yi they are valid.
Lu gaay bi, lu gaay gis naa pictures yi, but hotel room bi, lu gaay def foofu noonu, Chama.
Waaw.
Waaw, ma fi lu gaay def foofu noonu, lu suma gis noonu, du room si lifin bi. Lal yooyu nekk room si melut noonu.
Melut noonu de.
Loolu fii la gaay jël, nu mu tudd sax, this hotel, what's it called? African Princess. Seen rooms la gaay jël, dugal ko fa. Ah, waaw. Man, I've been to African Princess, seen room noonu la mel.
No, man foofu sax dem naa fa, to be honest, maa ngi gis fu gaay def comme seen receptionist beeg yooyu noonu. I cannot remember anywhere.
Non, boobu noonu la, boobu moom moom la. Non, boobu noonu la mel. Boobu noonu la mel. Yéen yëpp noonu la, waaye room si nu mel, nu ko def noonu.
Melu noonu, waaw, ok. Na leer daal.
Melu noonu. Melu noonu. Te Chama, yéen ñii bu ñu ngay sonal. Yéen 30 million ngeen ne mu ngeen dugal foofu, 30 million. Beneen synthetic pitch moo fa nekk. Beneen pitch bi ñu ko defal for how long léegi? Mënuñoo fexe foofu defal pitch. Chama, gis nga Goal Project bi. Ah, Chama, gis nga soo ñëwee, Suisse bi foofu yëpp, yëpp lañu war a tasaare. Level yëpp, def yëpp ñax. O jël benn portion def fa lifin, def fa synthetic. Mu nekk vast land moom yëpp, yëpp football pitch la moo nekk. Su gaa yi pare partition ko. Xëy na gaa yi use ay grillage yu gàtta yi rek partition ko, comme yéen dëkk ni ñu koy defee. Dafa mun a am ay four, five training pitches.
Definitely.
Di nga mun a host all categories. Ñëpp mën nañoo train at once. Under 20 fii, under 15, under 17 fii, under 9, under 23 fii, female fii, xam nga, ñëpp mënu faa nekk.
Yeah, definitely, definitely.
So buñ naxante, buñ naxante, buñ naxante, Chama. Yëf liggéey. Loolu moom seen yaafuus la di publish loolu, di baaxoo loolu.
Yeah. Man, I was very surprised. I was surprised for, yeah, comme ma ko waxee rek, I was surprised to see ne gars yi ngay use journalists from outside the Gambia pour wane gars yi seen legitimacy, I would say. Understand nga, ne ñoom den legit because somebody outside is big up guy ak yooyu noonu. But yeah, it was dafa cuune daal. That move was very cuune from their side, to be honest. But next news, ñu seet suñ game bi against Chad. We just talk about it. It is scheduled to be on the 21st, the first leg. And Chad, ñoom it dafa mel ni we are in the same situation ak them because ñoom duñ play seen game bi at home. They're gonna play in Cameroon, Douala, where Gambia has played in the African Cup of Nations recently. And then the second leg, which is supposed to be, Gambia is supposed to be the home team. Gambia will play their game in Morocco. And Buba moo post lii nii si Facebook am page am bi laa ko jëlee, suñu waa ji Buba Jallow fa la boy, ñu ngi ko big up, xam nga rek, moom suñu nit la. So coach, Morocco sori na de, nu fa demee?
Waaw Chama, xam nga Morocco ak Morocco FA ak Gambian FA, they have a very, very close relationship. Very good relationship. Xam nga, xaw ma nag lan moo ko waral, but they are very close. Te est-ce que ne we should be more close to Sénégal than Mauritania. Man yaa ma gën a xam diggante Gambia ak Sénégal moom, yaa ma yow xam nga fan xam naa so jël ma see xuusal. But I was surprised, xam nga, even the family ñu ngi ñëw game bi ba Morocco. Te man I'm pretty sure ne game should have been played in Senegal. Xaw ma nag what was the agreement between Gambia and Senegal. Xaw ma nag ban policy, but I believe ne mooy moo ñu ko play Thiès.
Definitely.
Thiès is closer to Gambia. Understand? Te people will mobilize and go to Thiès. If GTSC release nañ ay bus, su gaa joxe ay bus, already nit people will be willing to cash in to go and support the boys.
Support the boys, yeah.
Understand? Loolu moom man ku mel ni man sax damaa dem for sure, ñu jóge dama sànni boys. So xam nga nag la ma tax yóbbu ko Morocco, waaye jaaxal na ba tey, jaaxal na xam nga. And Chama, they need to come openly and talk to us. This is their problem, GFF.
Boobu problème bi.
Transparency is their problem. They don't communicate with people. And we need to know. Yow kay mu laaj ci waaye Morocco, man nekkoon di parce que ko am sa loolu, parce que I'm not working with the federation or I'm not working in the federation.
Yeah, dëgga dëgga dëgga. Man dama lay xam, man maa lay dugal ci sport bi moom, dugal, man maa lay dugal, maa laa ci xuj, waaye mooy loolu daal, noo ko waxee rek la, noo ko waxee loolu la.
Even though su fekkee dañoo jël decision sax pour dem play Morocco sax, understand, I think ne before ñu any decision, they war a make, they war a all associations contact la ñu am benn meeting xoole fu nekk seen representative, ñu ne ah di dañ bëgg a play suñu match bi parce que dañu ban, so dañ bëgg a play Morocco ak yooyu noonu. Ñu raise façon questions, gars yi answer ñu, ñu xam lan moo tax Morocco, lu tax ñu seet am benn option bu wutee Morocco ak yooyu noonu. Then from there ñoom ñu jël seen decision. Then su gaa yi waxee public, nga gis ne like it was a collective thing. But yow doo toog rek nga ne dañoo dem play place sangam. I know yéen am the final say, d'accord naa, but ñun tamit dañ
Am ngeen kaddu.
Am nañ cër si mbir bi.
Definitely. Loolu mooy suñ problème Gambia, boy. Gars yi duñ communicate. I think complain nañ li ba sona, from coach to GFF to everything. Nobody will, you know, nobody is answerable to anybody. Noonu laa ko seetee. Da ngaa ñëw rek def lu la neex rek nga ne pare na.
It's just crazy.
It's sad, right? It's sad, it's sad, it's sad. But ñu ngi dem Morocco, so comme niñ ko defee rek, xam nga ñun su ñëwee fii, we will nañ leen dal nuñ ko defee, waaye at the end of the day Gambia moo ñu ñor. Gambia ngi dem play Morocco, so dañoo give boys the best support
Non Chama, bul use dal, bul wane dinañ leen dal. Ñun duñ leen dee dal de. Ñun dañ dee wax dëgg bi. Xam nga soo nee dal la, dafa mel ni yaa ngi ne attaque di leen saboté. Déedéet. Ñun réalité bi lu nekk di happen on the ground lañ nekk di wax.
Yeah,
ñu wax dara na happen. Understand nga? So let's be realistic here. Dëgg la ñu wax rek, ku liggéey ñu ngi liggéey loo, ku liggéey ñu ngi liggéey nga. Xam nga.
Ñu liggéey nga.
Te soo liggéeyee sax, soo liggéey waruñu la wax chapeau. Chama, anglais dafa am lu mu dee wax, mu ngi to whom much is given, much is expected.
100%, yeah.
So lan la kon?
Waaw, suñ gaay waaye mooy affaire la. So ñu dugga si affaire yi league bi, Gambian league bi, first division bi ak second division bi, they have some games. First division bi, they, because gars yi amo, gars yi ngi round nine, but ñoom tamit they have a few games that you guys postpone noonu ak yooyu noonu. So soo ko seetee, yaa ngi si table bi, there are some teams playing seven and some team playing eight games. And there were some good games this week. Hawks played Steve Biko 1-1, Fortune 1-1 with Gambia Armed Forces. And the big win was Real de Banjul. They played against Elite United and they won 3-0 and shoot them into the top of the table.
It is interesting if you look at the table right now. Real de Banjul, they have played the least number of games, seven. And Walidan, Wa Banjul, and Falcons, they are all on 16 points. Four teams at the top of the table, they are all on 16 points, boy. League bi mi ngi tànga de.
Waaw Chama, li bi moom mu ngi tàng fu nekk waaye neexut.
Gars yi, GFF ñoo ko saboté stadium yeeg yooyu noonu.
Waaw, ligue bi neexut parce que man mënu ma la wax kañ laa gëj a seetaan ligue. Mënu ma la ko xanaa last game Red Hawks bi laa mujjee seetaan. Apart from boobu mënu ma seetaan benn league game because du ma dee xam fan la. Xam nga toog ñu ngi la Basori dëgg dëgg Chama na man awma time, awma moto. Awma time ne dama egg wàcc, egg wàcc, génn fi ay boori 12 1 pour dem àgga Basori, mënuma ko. Xëy na groupe projet sa terrain waaye Basori dafa sori trop.
Basori, how long la lay jël pour gars yi dem foofu noonu?
Basori from Westfield ak Basori, su dee da nga jël sa moto boobu te amuloo benn trafic, normally one hour war ngaa mën a àgg. Bu su dee dafa am trafic moom, utali 1 hour 30 minutes ba 2 hours.
2 hours, yeah. Dafa xala sori, dafa xala sori soo ko seetee.
Waaw, so imagine nag su fekkee amuloo sa moto boobu nag, what are you going to do?
Yeah, it's difficult to go there. It's difficult to go there. Ba pare fu mu nekk nii games because stadium bi usatuñ ko. So games yëpp is Basori or FIFA Goal Project. FIFA Goal Project at least moom jege na Yundum foofu noonu, soriwut.
Exactly. Xam nga man dama am disappointment, Chama bilaay. Dama am disappointment waaye xam nga yow Chama, see what you love dying dafa miti Chama. Imagine tey nit war a ñàkk a doomam. O nit war a ñàkk a yaay, o nit war a ñàkk a paam Chama, loolu nu miti.
Dafa métti.
Ñu ne football noonu foofu la ñu toll.
Dafa tollu, yeah, I know.
Te ñu ngi gis nu moo demee booy mu ngay yaaw Chama.
Yeah, and this was the opportunity.
Exactly, ñi dañ war a am challenge because of dañ qualify CAF Nation, dañ quarter finals, so dafa war am pour continuer Chama.
Definitely.
Continue dafa war a am, so to all level, starting from management level ba players level yëpp war a am pour improve. There is a big task ahead of us. Yow from the first hurdle rek yow daanoo nga, so what do you expect, Chama? Xam nga it's sad. Coming to the league, gis naa ne waaw, Hawks suma gars yi ñoom dañ draw ak Biko, xam nga. It was very very tight game because nekkuma foon, but we were having updates because we are very compact, xam nga. They just came for a draw daal. Si nu ma ko déggee, ñoom dañ ñëw rek taxaw. They only had one chance, which was a corner from Hawks. Seen goal kick ko rek, kick ko seen striker bi fekk was there with our fullback one on one, so mu beat fullback bi dem score, understand? Then after ñu we fought back, equalize, but we couldn't win the game, unfortunately for us, xam nga. We are still struggling.
Yeah. Ah, di seet suñ naka mbokk yi Marimo, xam nga ñoom ñu jege team yi naka la lu kaaw.
Waaw, Kaaw Modou Ba.
Waaw.
Ay astaba Modou Ba sax kii nii Sambali.
Waaw, Samari waa Manjaay bi. So ñoom tam ñu ngi struggle at bii de, gaa ngi 15. Ba pare nga am Elite United, ñoom ñoo nekk bottom of the table with 3 points. Banjul United tamit sa beneen team bi, ñoom it ñu ngi struggle, ñu ngi 14. So ñoom ñoo mel ni ñoom three teams yooyu ñoo occupy relegation spot bi. What is going on there? Marimo, they used to have a very strong team. Lu fa xew?
Waaw, Marimo dafa am lu leen sonal. Ñaari mbir moo leen sonal. Organisation from the administration la daf leen sonal ak lack of nawetaan. Dafa sonal Marimo parce que Marimo team yi gox la. Marimo ñu the only team bu nekk Manjai zone. Loolu benn team am ko, benn kenn am ko si ligue bi. Ñoom rek a am, ñoom rek a nekk jigéen foo xam ne nawetaan zone mu ngi fa, te ñoom rek a fa nekk as a first division team. Yeneen team si ku nekk am na zone bi nga jógee, am na different team fa jógee nekk yow si ligue. Marimo ñoo amuñ loolu.
So ñoom nañ dee bil seen team bi comme nawetaan bi.
Waaw, understand nga, but then again ñoom tam dañ dese organise si wàllum administration. Marimo dañu waroon a comme jox seen boppam Manjai zone bi, ñu amee leen am si wàlla nga gis ne every player wax ne muy play si Manjai zone nawetaan bi o Manjai zone bi, understand, even that area, yow your dream will be to play for Marimo. Marimo bu ñu egg first division, Bu gaa jógee second division am second, bu gaa eggee first division, man dama wax su ko ma toogal benn koto mi amee ko Mbaya, ma ne ko Mbaya, ma ne ko Marimo mun na ñëw win league. Ma ne ma ci yow da ngaa font Marimo jógee first division ne di xalaat pour stay, ma ne dañoo win league. Mu ne ko waaw, dëgg la, am aim bi mooy pour gars yi stay because ñu ngi just egg first division. But the team bu Marimo am ak fu ma ko base mooy collectif bu fa am, amul benn team amoo si ligue bi. Daanaka seen team bi yëpp College Central la woon ak Marimo, nawetaan team bi ñoo join, te ñooñu ñu nekkoon si zonal team bi, ñu have been playing together for almost 3 years. Te ñoom ñëpp they are all quality players. Te Chama, imagine that team, Marimo second la kay am si ligue bi.
Second la kay am.
Yeah, am kay eggee, they finish second, just 3, 4 points behind Brikama United.
Dégg nga, te yaa Brikama United tam, they are very similar to them soo ko seetee ba seet, because ñoom tam whole of Brikama is behind Brikama United. Marimo tamit amoon nañ loolu because ñoom fans moom, man maa ngi fay tey mu ñëw play nawetaan, Marimo seen fans yi moom dañ ne wa yëngatu biir Manjai Field.
Exactly, but mu la wax rek, continuité ak organisation moo leen sonal. Dañ dem bàyyi seen yoon, xam nga, dem di uti ji ay, dëgg la, kenn bañu uti ay players west, ay players east, kenn bañu loolu, but amal base. Team bu nekk rek war a am base, nga am sa structure, xam ne yow, xam nga, because yow as a team, as a coach, da nga war a defar a team that should perform. Understand nga? Da nga gis ne rek any person bu ñëw rek dafa fit in.
Dafa fit in.
But yow waruloo base sa team on players that are not, that you don't have or that are coming. Da nga war a am sa structure mu nekk fa, lii la players su ñu dafa ñu rek connect rek continue. Waaye soo amee players yu ees, da nga nekk di change, di change, di change. It doesn't work like that.
Yeah, loolu la moo tax gars yi ngay struggle this year. 15th place in the league, one win all season.
Last season, last season they struggle. They see last struggle, last season they struggle.
Dégg la.
They struggle.
Ah, waaye moom, waaye top of the table moom, I think it will go down to the wire. Four teams, Real de Banjul, Waa Banjul, Wallidan and Falcons, all 16 points. Some has played seven, some eight games, and some nine games. But it is nice to see that. It is nice to see that it makes the league a little bit interesting. I hope GFF can help us with the pitches. Am nit yi mën a dem seetaan, yi mën a dem support seen team yi. Ñu teg second division bi. Sa gaay yi drop nañ de off PSV Wellingara. Dafa mel ni gars yi dañ amaat another loss. I think that was gonna be last weekend. Fixtures yooyu ko buñ ko woon. But Immigration gaa ngi win against Bombada. Now they move to 3 points ahead of PSV Wellingara. Now they are all level on games played. Naka la Immigration sa gaay yi, police yeeg naka la immigration office daal laa ko ooyee. So ñoom ñi ngi def ndam de, nu fa demee?
Chama, second division naa la ko, mu ngi nii rek. Second division dañ ko seetaan nii rek. Second division moom amul ne yaa fi mun de. Munantel da ngaa dóor ñi, ñuy dóor la. Second division mbapat la, mbapat. Du bëre arène. First division mooy bëre arène, boobu mooy tactique.
Tactical play.
Waaye second division daw la rek. Maanaam ku la gën a sawar moo la win.
Ku la ëpp xale moo la win baadu.
Ku la gën a sawar, daa xala defend, di jël chance am rek moo la win.
Moo la win. Ah, Immigration ñi ngi dem de, gaa ngi push for the promotion bi, so let's see how it goes with them. The other game that you guys play on this weekend was Talinding United played against BK Milan 2-2. That was an enticing game because goals yi bari nañ, four goals in the two games. Today, tonight, today Sunday, there is a couple of games to be played too. Kanifing United, Kanifing East, sorry, will play Latrikunda United. Gunjur United will play Medical. So those games are gonna be today. Comme ma ko waxee rek, naka la Basori and Goal Project. One game will be in Basori and one of them will be in Goal Project. Table bi, you, like I say, Immigration are at the top with 22 points, followed by PSV Wellingara 19 points, Gunjur FC 18 points, and then BK Milan with 16 points. This makes the top four. And bottom three, Red Hawks Saboisi, ñoom ñu ngi 8 points. Waterside FC 8 points, and Latrikunda United on 7 points. That is how this second division is looking right now. The female league, there was no game this weekend because jigéen ñi ñu ngi involved woon in a African Cup of Nations qualifier, so seen league bi was on hold. I think now covering Gambian League bi, let's look at our foreign-based players. A lot of players were in action this week, so I just noted some of the key performers the week. Some of them are gonna play today. Assan Ceesay mi ngi war a play today with Zurich. But ku mel ni Hughes play woon na against Benfica. They drew 2-2. And he was involved in the game, played about 62 minutes of the game, and that was his 100th appearance for Benfica. Hughes is not doing badly. I'm sure if his dad was still around, one of the greatest footballers in Gambian football, Biri Biri, he will be very proud that today, seeing his son racking up 100 appearance for a club like Boavista. Boavista is a big club in Portugal, not the biggest one, but it's a very big club, a respected club. So Hughes, in his 100 games, he has scored 20 goals and has four assists, which is like 25, 24 goal involvement in 100 games. It's not bad because nekkut a central striker. Coach, Hughes moom sa ndóo la, yow xam naa loolu noonu because yow seetaan nga Hughes bu moo play biir Banjul yooyu noonu. How do you feel about his 100 appearance for his club?
Waaw, di ko rafetlu bu baax a baax parce que jafe na ñu am Gambians to play ci top level, top leagues, si benn club am fa like 10, 100 games. It's very, very difficult. Because ñun instead ñu def ni si kaw, dañuy dem down most of the time. So di ko rafetlu rek, di ko ñaanal tamit, xam nga, mu am moom mu am a better team, better contract, understand nga, because we all respect Boavista, but bu ko leen mu dem mu fu sut Boavista. But then the numbers are there to be seen, xam nga. Moom average moom moo joxoon na sax dafa yomb, which means ne moom 24% la contribute, la goal contribution la am si club am. Si mu fa nekkee ba léegi, xam nga, which is not bad, but it's below par for me. At least, even though if he's a number 10 or he's a striker, at least 40% war na mën a at least laal di 40% mark, xam nga. But then again, fu ñu soxla tamit, he's not a comme like comme full time player, su may full time player comme ko xam ne like
start every game.
So ñu ko mën a may loolu tamit, xam nga. Xëy na tamit soo demee seet metrics tamit, all average minutes su mu play ak goal su mu score ak yooyu noonu, xam naa dina gën a look well. Dina dem ba am, dina àgg 40% bu ma wax. But then again, Chama, Hughes, lu ma si wax rek si moom rek, waxoon naa ko fi.
Definitely.
So di ko ñaanal rek, xam nga, di ñaanal tamit ko am tamit, yàlla na suuf si koom, di ko ñaanal mboolem jullit, xam nga.
Yeah. Yeah, definitely. I'm sure he will be a very, very proud dad today. Xam nga su fi nekkoon. But yeah, na ko Yàlla suuf yàgga continue di sedda si kawam. So next one, ñu move to Badamosi. Mi ngi score first goal am for Kortrijk. Naka la team am bi tudda? Kortrijk la. This is his second season in the club, and this is yesterday. Yesterday he scored his first goal for them. I was surprised to see that. Si bu laa ko gisee after si laa dem check numbers am yi on Transfermarkt. He has played 29 games for them, and yesterday was his first goal. But he has been a very regular player in the team. They play him. Even though he does not score goals, he is still valued at that club. Understand? But still, one goal in 29 games for a striker is not great. But comme gisoon nañ fi ku mel ni Peter Crouch bu mu jëmee Liverpool or something, toogoon na ay 20 games score it goal, everybody foog ne du score, xam nga, but they keep playing him, and then bu mu starté score nag, goal si dafa nekkoon di taw. So loolu lay ñaanal sa waaji rek Badamosi, xëy na su first goal am bi Yàlla nekk first of many, mu start di score more goals. But the numbers need to improve, coach. What do you have to say to about Badamosi?
Chama, man, I'm very surprised hearing this from you. Sax foog moo ne nii la fa demee. Man pour man dama koy dégg, dama fa ne mu ngi score sax. Xam naa ne ko du score goals, but I thought ne mu ngi score. But Chama, li ma la mën a wax si Badamosi mooy Badamosi njëriñ bu mu am si team, he's a team player. Understand nga? Coach bu bari suñ ko amee striker la, but dafa mën a indi others into play. So coach dañ dee gis strength am, pace am, dañ dee bëgg a use ñu mu am benn role, just like the way Firmino nu mu dee play Liverpool. He bring others to play. Understand nga? Moo tax may la fu nekk football dafa nekk loo xam ne dafa garaaw. Coach bu nekk ak ni moo xalaatee la, coach bu nekk ak ni mu bëgg a team moom play. Understand nga? Xam nga wax nga ko nga ne du score goal, but he's a regular player. It means ne am na liggéey bu mu defal coach bi.
Definitely.
So xëy na coach bi sant ko pour mu ko score la, coach ko sant pour mu defal ko def sama job, which he is doing very well.
But then again, moom tamit dafa war a sóoraale moom tamit ne carrière am
Ah, dafa war a move.
Dafa war a move. Te su dee striker nga, lu ñu njëkk a laajte mooy ñaata goal score. Su dee
Saka this day and age, saka this day and age, everything is numbers.
Exactly. Attacking player bu ñu la laaj ñaata goal nga score, ñaata assist nga make. Understand nga? Différent ñu laaj ñaata clean sheet nga am ak yooyu noonu. So moo tax dafa war a play boppam. Dëgg la, na play to instruction, but tamit léegi-léegi tamit nga dugg foofu ne nga war a pour score.
Definitely.
War a defal nu ko sam am.
Definitely. Waaw.
It's good to hear that. It's good to hear that.
Yeah, definitely. So next, suñu waa ji Steve Tarawale, he was in action for Ajman this weekend. He scored two goals, two goals from the spot. The game they won 4-3, and it was a big one. Yeah, mu score in the 98th minute, the second goal, his second goal of the game. Moom foofu mu ne nañ ko yaakaar. I think this is his sixth goal of the season so far, if I'm not wrong. But he's
And three goals from the last two games.
Three goals from the last two games, exactly. So he's their leading goal scorer currently, Ajman. But the number exactly, I'm not sure. Checkuma loolu noonu, but he's their leading goal scorer. Checkoon naa loolu noonu. Su ma duggoon si buuba li fi nam bi léegi tey ma xam ko. Yeah, he's back from injury and he's back with the bang. Last week score na, this week mu score yaat ñaar. Naka la?
Definitely. Ah boy, Steve la boy. Balla Gaye la, bul worry. Mu bés.
Ah, baax na. Hopefully nañ ko gisaat si Coupe yoon si very soon. Xëy na si suñ qualifiers yi he could come and have an impact or something. And final one bu ma cover today is gonna be our captain Omar Colley. They played yesterday. Sampdoria kept the clean sheet, 2-0. They won. And naka la, Quagliarella moo score ñaar sax, moom it 100 goal tamit for Sampdoria.
Ama Demba, ama Demba la, ama Demba la. Pour ñu bëri mu ñëw pronounce turam.
Jàppale ma.
It's Fabio Quagliarella.
Quagliarella, waaw, but it waaw.
Fabio Quagliarella.
Ah, baax na, moo jam ñaar démb, gars yi win 2-0. And Colley depuis bu mu demee back nag, gars yi seen team yi, they are keeping clean sheets a lot, like fun. Gars yi misoon nañ ko, namoon nañ ko, di Gambian Rock.
Yeah. No, bu mu ñëwee ba léegi moom benn game la gars yi lose, mooy against Milan. 1-0 bi last weekend. Apart from that, seen game gars yi ngi win convincingly, but nga am ngi keep clean sheet.
Yeah, definitely. So other players yu ma cover tey moo nekk maybe ñoom Ibu Touré, Ibu Adams, moom démb mu ngi doon play Forest Green Rovers. They lost 1-0. That is their first loss in 19 or something like that games. They are still at the top because they already had a gap at the top of the table. Serigne Janko tamit play woon na, waaye last last minute la duga, like so ko wiñ ko naka daati. Jeonbuk Motors, that is the Korean team fu Modou Barrow nekk, ñoom it gars yi doon play démba seen first league game of the season, because Korean league bi February la lay start, so they started, but he was not involved in the game. And yeah, I think players yooyu ñoo jotoon a play. Dafa anybody you ko bàyyi xel si weekend bi, any Gambian player?
No, weekend moom de, no, definitely.
Ok, ñu bari tey la gaa war a play, so hopefully let's catch those games. Roma play na, waaye Dabo play.
Demba, no, Demba kii play na, Demba Spezia kii play na, Ibrahima Dabo, right? Ibrahima Colley.
Ibrahima Colley play na boobu.
Play na, waaw.
Man, yeah, ok, ak Jatta tamit, Jatta of Hamburg, moom tam play na démba. Gars yi den lost ñoom, den draw 1-1 ñoom it. So
yeah, moom mooy play, moo fay play, waaw, moo fay start.
Mu doon play, yeah.
It's a regular in Hamburg.
Yeah. Coach, I think cover nañ everything today nag. Tey short na, about 38 minutes leen cover nii or something like that. So do you have any final words before you close for the day?
Waaw, Cham, man lu final word moo war a ñaari mbir la am, ñaari la mun a wax rek mooy Gambia Football Federation bi. Dimbale leen ñu suñu parks yi, dañ bëgg suñu football di wax fi mu nekkoon, ñu jàppale ñu rek suñu parks yi mu gaaw, liggéey bi gaaw. Di ko dooree si Kaba, Bakary Jammeh, Ibou Faye ba si suuf, yéen ñëpp lay waxal. Suñu parks dañ bëgg mu pare. At least fii ba match war naa mun a pare. Secondaire dem naa fa démba, gis naa ni gaa ngi ñax yaa ngi doon di génn naka naka. So nañ try tamit dafa yéen mu gën a gaaw. Gambia government, maa ngi wax ak ñoom, Mr President, ngir yaa yoon dañ need more stadium. Stadium dañ ñu gën a gaaw, ñu dinañ ko ñu gën a gaawee. Parce que Chama, su Gambia qualify, su Gambia winee CHAN tamit, ñu dem si group stage yi. Te Gambia mënuñoo qualify te play home game fii without the fans, ñu so qualify. So dañ need stadium ñu gën a gaaw, ñu gën a gaaw, ñu rénové ko ñu gën a gaawee. Understand nga? Su Gambia nga gis ne qualifiers mu ngi war door in in April. No, is it June?
Summer bi, yeah. Summer bi, yeah.
Waaw, June la war a commencé. Da nga gis ne before June fekk stadium yëpp pare na, ñu ngi ko use.
We are running out of time. Yeah. War nañ ko mën a toppatoo, but we are running out of time. 3 months is, yeah, but if they invest and get good contractors, I'm sure they will get it sorted. But it's very gàtta na torop. But ñu seet naka la faa demee rek. Hopefully we will have the opportunity to play our games at home. So yeah, guys, yéen a ko dégga. Coach te wax na yëpp, nañu gaay jàppale. And tey nag show bi fii lañ ko mën a dogee because I think covering everything ñu war a cover. So ñu ngi leen a lifinaat rek, di leen ñaanaat rek, su fekkee ne you are new around this channel, please consider subscribing to the channel, and if you like what we do, please hit that like button. It helps this channel grow a lot. Guys, coach, naka la, yaa ngi si chain bi? Ah, so bi déggoo nañ.
Waaw.
Waaw, nga ne gars yi ba suba. Ya gars yi si déggoo nañ.
Waaw, ba suba.